Jàmm kenn du am jàmm. Sonko bu amul jàmm kenn du am jàmm. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sonko bu amul jàmm kenn du am jàmm. Sonko bu amul jàmm kenn du am jàmm.
Asalaamaaleykum sama gars yi, asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay te di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Sama gars yi, gis ngeen genre dof yi, sama gars yi, ñii nii ñoom ñii ñooy yàq réseaux sociaux yi quoi. Boo leen gisee bi ñu tëjee TikTok, ma naan alhamdulilah, lu mel nii moom moo tax, parce que dafa am ñoo xam ne waruñoo sax am connexion bay dugg si réseau yi di def ay vidéo, parce que moom mu ngi def loo xam ne boo ko woowoon laaj ko li ngay def lan la, du la ko expliquer, parce que moom dafay jàpp ne mën na reetaan loo nit ñi rek, def ay façon yëfu dofam, ñëw dugal ko ci réseaux yi comme ça. Mais xalaatal li ngay def ban genre def-def la, ak li ngay message bi ngay jàllale ban genre message la. Yow naka nga mën a ñëwee di tudd turu président Ousmane Sonko ba noppi di véhiculer sa message bi ngay jàllale nii comme ça? Li ngay def nii loo si jublu? Yow patriote yi sant ñu la li ngay def, président Ousmane Sonko sant la ko. Bu dee da nga bëgg a reetaan loo say ay abonné, xoolal beneen façon boo ko defee, mais dem kàggulewu yor sa benn saak, fekk ay nit yu toog, nga ñëw sànni ko seen biir naan président Ousmane Sonko bu amul jàmm kenn du am jàmm. Président bu amul jàmm kenn du am jàmm, mais kenn santu la li ngay def, parce que lii genre yàq der la quoi. Li ngay def nii yàq der bu rëy a rëy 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 la. Tudd président Ousmane Sonko, yor sa benn saak, ñëw naan bu amul jàmm kenn du am jàmm, comme si yow benn genre terroriste nga bëgg a jàppee patriote yi. Ñun duñu ay terroriste, kon bu ñu dugal si genre vidéo yi quoi. Yéen nag da ngeen def loo xam doo leen ko sax rendre compte. Bu ñu leen laajoon sax doo leen xam li ngeen def lu mu doon. Boo leen di def, def leen yëfu nit. Lii du yëfu nit. Nit da ngay def yëfu nit, dem def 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 loo xam ne nag après yow la bu la ci lala ci fekkee nga naan xaw ma ko woon. Léegi nag dañoo bëgg nga teel a xam ne li ngay def du yëfu nit, te ñun patriote yi sant ñu la ko, président Ousmane Sonko sant la ko, parce que li ngay def du yëfu nit. Naka nga mën a ñëwee yor sa benn saak ak contexte bi fi réew mi toll, nga xam ne Antoine Diome fu muy toll moom mu ngi ñuy wax ay terroriste ak ay force spéciale ak force occulte, nga bëgg a ñëw indi sa saak di wër si mbedd yi, di def say vidéo, di ko sànni nit ñi di daw. Léegi yow ban genre message nga bëgg a jàllale si kanamu doomu aadama yi? Da nga leen a bëgg a wan ne leen gars yi ñoom ay nangam lañ, wala da nga bëgg bu dee da ngay reetaan loo waate sa waay, changer façon bi nga koy defee, parce que lii du yëfu nit quoi. Da ngay gis ñoo xam ne nag dañuy def vidéo yi, ñuy nekk ci commentaire yi di reetaan dafa xorom. Déedéet, lii du yëfu nit. Booy changer sa façon bi ngay defee ay vidéo, wala nga xool beneen yoon. Mais président Ousmane Sonko sant la li ngay def, te li ngay def nii buñ la si yóbboon ci yoon da nga fay des, parce que da ngaa tudd turu jàmbur ba noppi di def ay acte yoo xam ne acte bu garaaw la, mooy yor sa benn saak comme si temps yi nga xam ne moom lañ fiy doog wax ay waxu terroriste ba am na ñu ko daan jouer genre yooyu, fekk ay nit yu toog nga sànni leen saak daw, ñu naan nangam nangam. Léegi nga bàyyi ba contexte bi toll fii ñu ñuy jiiñ ay affaires yooyu, nga ñëw yow yor sa saak di def sa yëfu dof yi comme ça. Arrêté leen li ngeen di def. Ay vidéo boo ko bëggee def, bëgg a def am ay vues ak ay abonné yooyu, bu dee loolu moo la ñor quoi, mën nga kaa defee ci beneen façon, mais bul tooñ, bul tooñ, te li nga nekk di def nii tooñ la. Président Ousmane Sonko sant la ko, ñun patriotes yi sant ñu la ko, kon arrêté li ngay def. Bref gars yi, fi ma koy daanelee mooy mbiru Juan Branco. Gis ngeen ñu ne jàpp nañ ko 2 jours après bàyyiwaat nañ ko. Léegi nag dama gis ay patriotes yoo xam ne dañ koy naqarlu bàyyi biñ ko bàyyi, parce que dañoo gis ne waroon nañoo bàyyi président Ousmane Sonko wala waroon nañoo bàyyi Pape Alé Niang wala Cheikh Bara Ndiaye. Dëgg la, waruñu mën a jàpp nit 3 fan bàyyi ko te am ñeneen ñu nekk ci biir kaso bi, comme Cheikh Bara Ndiaye, comme Pape Alé Niang, comme président Ousmane Sonko, comme tous les détenus politiques, parce que ñoom yàgg nañ ci kaso bi. Kon Juan Branco warul ñëw def fa 2 jours di génnaat ci seen kaw, Ñu jàpp ne ay ordre yu jugee ca kaw a kaw la. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ne mais gars yi fi nekk musuñu ñoo respecté fi ñu teg tubaab yi, teguñu ñu fi. Mais gars yi, loolu dafa am benn pièce bu ci nekk. Pièce bi mooy ki ñu bàyyi kan la? Ki ñu bàyyi, bu leen fàtte ne même bu dee nasaraan la, même bu dee nit ku xonq la, mais ci ñun la bokk. Ni mu bokkee ci ñun mooy ñun lay xeexal, xeexalul France, xeexalul benn intérêt wu France. Président Ousmane Sonko lay jàppale ak ñi nga xam ne mooy patriote yi. Kon moom combat wam yëpp ñun la. Moom bu defee ay sacrifice jóge ba France ñëw fii, du pour boppam, mais pour ñun la. Kon nag kooku noonu, même bu dee dañ kaa libéré, même bu dee waruñu ko woon bàyyi te bàyyi wuñ diw ak diw ak diw, mais message boobu bu ñu continuer di ko répéter, di ko wax, moom mën na dem ba du ko gisee gisin bu rafet. Comme ça dafay comme si dafay jàpp ne ñun ñim doon xeexal ba ñu jàpp ko, yéene wuñ ko libération bi. Bu boobaa mën na dem ba jàpp ne comme si ñun ñi nga xam ne ñun la doon xeexal ba ñu jàpp ko, ñun yéene wuñ ko libération bi nga xam ne moom lañ ko libéré. Te bu boobaa dafay nurul la neen comme si ki nga comme nag ki nga xam ne moom lañ jàpp ci ñun la bokkoon, même bu dee nasaraan la, même bu dee nit ku ñu weex la ak yooyu yëpp amul solo. Li am solo mooy dëgg la doon xeexal, li am solo mooy dëgg la doon défendre. Mu ñëw Sénégal jël ay risques yu bari, ñoom jàpp nañ ko, la tax ñu bàyyiwaat ko ñoom ñoo ko xam. Mais ñëpp xamoon nañ ne Juan Branco du yàgg ci kaso bi, parce que tamit bu dul dara du Sénégalais. Mooy loolu ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne moom mooy laxasu ci biir. Kon nag jàpp Juan Branco mënu woon ñàkk, mais ñoom ci seen jëm bopp mën nañ ko def exprès, jàpp ko, bàyyiwaat ko, ñu nekk fii di kaas naan waruñu ko woon bàyyi te bàyyiwuñ diw, jaxase ñu ak Juan Branco. Te Juan Branco même bu dul dara ji nañu teraanga goo xam ne waruñu di ñaawoo suñu diggante ak moom, wala ñu yëg ne libéré nañ ko mu mel ne dañ koy ñaawlu wala di naqarlu affaire yooyu. Nañu moytu dugg ci piège boobu nga xam ne fi la ñu gars yi bëgg a dugal, parce que lu ñu mën a def pour jaxase ñu ak Juan Branco wala décourager loo ko, dinañ ko def. Te nag bu yëgee ne dañ ko bàyyi ñu koy naqal wala dara, mën na indi jafe-jafe suñu diggante ak moom. Te même bu dee naqarlu wuñ ko en tant que Juan Branco, mais dañ koy naqarlu en tant que ñu jàpp nit bàyyiwaat ko ci 3 fan. Mais loolu fii ci biir réew mi rek am nañ fi. Gis ngeen fi benn journaliste boo xam ne da doon dawal oto, def la ko saf, ñu jàpp ko 3 jours bàyyi ko. Pendant ce temps ñu bàyyi fa yeneen journaliste yoo xam ne defuñu dara, dañ doon xeexal seen réew, ñu jàpp leen, jaay leen doole. Loolu moom ak Sénégal ñoom mës di ànd. Kon mbir mi du Juan Branco kese, mais état bu Sénégal mooy xool ku ko neex mu dugal la kaso, xool ku ko neex mu libéré la. Juan Branco nag neexu ko, waaye daa doonul kum mën a tëj ci kaso, ndax Juan Branco du nitu fii, ñun ñëpp xam nañ loolu. Jàpp nañ ko nag, mais yóbbu nañ seen bopp, yokk nañ seen bopp coow. Mais en tout cas ak lu ñu mënti xew, nañu moytu balaa ñu ñuy jaxase ak Juan Branco. L'essentiel, képp ku nekk ci kaso bi te di détenu politique, dañ laa war a libérer ak ku mu mënti doon.
L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Nous ne nous apitoyons pas sur nos sorts, on ne demande pas que quelqu'un s'apitoie sur notre sort.
Maa ngi leen di woo ñu def benn say. Nañu def benn say, benn takk, ndax réew mi ñun rekk ko moom. Nañu def benn say, jàmmarloo ak Macky Sall ak mbébétam bii mu am, nga xam ne nu muy def ba far démocratie ci Sénégal moo ko tax a jóg. Loolu kenn ci ñun waru koo nangu. Na ngeen xam ni li ñuy wone dictature mooy ab buur boo xam ne moom rek mooy buur, mooy bummi, ku wax mu dóor. Saa su amee fenn, dafa fekk ñi ëpp ci nit ñi dañoo bàyyi benn groupe bu ndaw dong fexe ba noot leen, toog seen kaw, te loolu mënul am lu dul dañ leen xoqatal ba pare. Kon nañu bàyyi ragal gi. Ku gëm Yàlla mënoo ragal. Nañu def benn say, jàkkaarloog Macky Sall, résister ci li nga xam ne moom mooy mbébétam, mooy fexe ba moom mu mun a noot Sénégal, yor ko ba faw, te kenn du wax, kenn du ne d'accord maak moom, kenn amul sañ-sañu ni samp naa sama ndënd parce que bokk maak moom gis-gis. Di ci woo Sénégalais yépp yi nga xam ne gëm nañu justice, bëgg nañu lu baax ci réew mi. Di leen gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu.
Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ naa dee, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.